Bëgg a bàyyi jàpp ngir wéradi bu ko dal ci yaramam, ndax ndox mi bokk ci. Waaye borom Daaru Muxti da ko wax ne ko lu mën a xew rek del jàpp, ndax loolu mbirum seytaan rek la. Bam continuer di jàpp ne diir bu néew lañ ci teg, wéradi ga far wér. Kon loolu bind la, waaye bind la itam ni mu fonke woon julli, yitte ji mu defoon ci julli. Bokk na ci li yéemu nga xam ne dañ koy romb nun ñëpp te muy dara gën ko yéemu, mooy lii sëñ Moussa wax ne mësifu ko gàgganti. Ñaareel bi itam mësta jamaj ci julli, mësta julli ba mu yàgg muy jaawale ak jaxase ñu koy sàbbaal, déedéet, mësifu ko sàbbaal, du juum du fàtte, mooy dafa mel ne du juum du fàtte, mësula jamaj ngir Bàmba moo koy ante, moo koy àtte. Loolu lu rëy la, mooy yitte ji mu defoon ci julli tax na da ciy bàyyi xel ba du jaawale ci biir julli bi. Sama classe bi ñu bari bu ñuy julli yeneen i mbir ñooy nekk ci seen xel bañ fàtte ñaata lim lañ amoon, ñaata rakka, moo tax ñuy juum ak a jamaj. Loolu it bind la bu tooy xépp boo xam ne mën nañ ko jëlee ci borom Daaru Muxti. Ba tey jàng Alxuraan ni mu ko doon defee, man nañ ciy jële bind bu tooy xépp ci borom Daaru Muxti. Mooy bis bu ne, sëñ Bassirou Anta Niang wax na ne bis bu ne sulusul Qur'aan la daa jàng, mooy 20 isib la daa moo doon waqafam. Te loolu bokkut ak kaamil ba muy naafila. Kaamilu boppam la amoon boo xam ne moom laa naafila. Dégg naa sax kilifa gu ne ñetti kaamil la amoon. Kaamil bii muy waqafam wi nga xam ne mooy 20 isib moom bokkut ak la muy naafila, bokkut ak beneen kaamil bi nga xam ne da ko daay toogee ci jataay bi, bu mag ñi wax fii mu yor ko. Bu dee ba mag ña wax loo xam ne war na leen jubbanti, mu jubbanti leen, danañ ci ñëw léegi insha Allah. Kon loolu bind la ci nun dëddu gi ñu dëddu Alxuraan. Am na ñoo xam ne Alxuraan bokkatul ci seen dund, duñ ko jàng mukk koor wala ñuy wàccee kaamil, te bu ñu wàccee kaamil gaa ñu bari dañuy daw. Loolu kon bind la bu tooy boo xam ne ñëpp war nañ ko jële ci moom. Am na beneen bind itam ci wàllu jaamu Yàlla, mooy jàkkaam ji moo ko doon jiite diirub mu koy man, diirub mu fii ne mooy jiite. Mës na nekk ci kër gi di yebal nit ñi ñu julli, mooy jiite yi. Loolu nag du bindu sama classe gi moom, loolu bindu ñi jiite la, wane ne ñoo war a nekk ca kaw kanam mbir ma. Bu masaa julli ba noppi daana jox lu am solo, sëñ Bassirou Anta Niang nettali na ko, wax ne daa mas naa julli ba noppi wax ne xam ngeen imaam ni ma leen ko mën a misaal, da leen ko doon misaal, dama fàtte wax ni nam toftaloo, waaye dafa ne ni ma leen koy misaalee imaam mooy mbooloo mi ñu tànn ku gën a bari bàkkaar, gën a bari ay jafe-jafe diggam ak boroomam, ne ko jiital, jiitul. Moom jiital nit ñi, jiite gi muy jiite bëggul kenn jàpp ne loolu daraja la. Moo tax mu leen wax ne leen jiite nit ñi ak jiite ci julli ji mooy ki gën a bari bàkkaar, gën a taq, ñu ne ko doxal nga ndax suñu borom di jéggaloo ngir yow. Bokk na ci beneen bind boo xam ne mën nañ koo jàngee ci dundu borom Daaru Muxti ci wàllu jaamu Yàlla, mooy mësula mooy Yàlla. Cheikh Ibrahima Diobul Mashari moo ko seere wax ne fatan lam yasi amrallahi yawman. Lu am solo mooy mësula mooy Yàlla ci dundam. Loolu bind bu yees la boo xam ne nun suñu classe gi ku ci judd ba am fanweeri at te mosoo mooy Yàlla, loolu yombut wax dëgg Yàlla. Surtout jamono jii ne ay internet ak yëpp nga xam ne foo xoolee page yi ngay ubbi Facebook yow faaw nga xool loo xam ne Yàlla aaye na ko. Moom nag mësula mooy Yàlla ci dundam. Waxuma la mooy Yàlla yu fes yi sax, waaye yu sew sewaan yi nga xam ne mooy lu mel ne jëw. Jëw daa am mbokk moo xam ne daa wax ne mooy li gën a jafe moytu, ndax moom boo ko deful léegi doo waxtaan, doo mën a sori ci waxtaan. Waaye moom sëñ Moussa dafa ne du tudd nit fu mu newul, du boddi, du jëw, du jëw loo ña fa moom du ngàddee. Bokk na ci bind yi nga xam ne itam mënees na koo jël ci moom mooy ak ragal Yàlla. Borom Daaru Muxti mooy jëmm joo xam ni kuy dalum xel moo la war a gën a dalum xel. Sëñ Tuubaa bind na ko leer ne ko mata taqa aynuka ala hadihi alxuruf fatayaqan bi anna katibaha raadin anka ridan laa suxta ba'dahu abadan. Ne ko boo gisee lettre bii na nga xam ni ki ko bind ngërëm na la ngërëm loo xam ni mer dootu ca topp ila yawmi din. Xamal ko ci itam ne ko loolu du ci man la bàyyi ko, ci Yàlla la bàyyi ko. Na sa xel dal, na sa xol sedd. Loolu la ko wax ci biir lettre. Te teewul ba ci mujjam Bi mu demee ba wéradi gi jàpp ko, wax na ca bayit yoo xam ni maa ngi ko jëlee ci sëñ Maam Mor moom sëñ Mahmoudan Koso, yal na ko Yàlla dolli leer, moo ma ko nett li ne mi ngi ko jëlee sëñ Mahmoudan. Bi ma koy nett li laaj naa ko ndax mën naa ko wax ci waxtaan yi wala ci bërëb bu ñëpp nekk, mu ne ma bu ma bëggutoon nga di ko wax du ma la ko wax, noonu ma ko waxee, yal na ko Yàlla dolli leer. Nee na sëñ Mahmoudan Koso moo dégg ci moom ñetti bayit yi may bëgg a wax, wax ne booba mi ngi ci wéradi gi di def munaajaa diggante bu borom, da nga ci yëgee ragalu Yàlla borom daal moo bayit yi lan la ci wax mooy ayaa rahmaanu ya Allah, ayaa man jalla naxsaahu fakun awni ala daain bara jismi wa adnaahu. Mooy yow Rahmaan, yow Allah, ayaa rahmaanu ya Allah. Loolu wax yi ni ngëm Yàlla ubudiya dafa feeñ ci wax ci yow Allah, yow mi nga xam ne yow rekk laa ragal, yow man jalla naxshaahu fakun awni ala daain bara jismi wa adnaahu. Maa ngi lay ñaan tey nga dimbali ma, defal ma ndimbal ci jàngoro ji nga xam ne mi ngi yett sama jëmm ji ngiru metti. Ilaahi laa tuaaxidna bi dambin qad janaynaahu. Suñu borom bul ma jàppe mukk bakkaar yi nga xam ne yàgg naa ko def te mu musta ma Yàlla. Ilaahi laa tuaaxidna bi dambin qad janaynaahu ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu. Ubaydan ma as njaam la su bari njàqare, maa ngi sàkku nga yërëm ma te na nga jéggal ma itam sama bakkaar yëpp. Kathiran yastaki xuuban ilayka asma shikaayaahu. Yàgg naa daa jàmbat bakkaar yi, maa ngi sàkku nag nga dégg ma tey, jéggal ma tey bakkaar yi. E foofu la ubudiyya yam, foofu la ubudiyya mënu ko wees. Borom Darou Mouhty mooy jëmm joo xam ne man gis naa ñaari bindam, benn bi ab leetar la, bi mu àggee ci war a bind turam lan la bind? Bu rëy bu rëy mooy boo doon tuutal Ibrahim daa jàpp ne dafa ak rëy ngi ci, mu di ko tasxiir tudde bu rëy. Am na boo xam ne bu rëy him la bind, ñaar yëpp gis naa ko muy bindu borom Darou Mouhty. Mooy koo xam ne gisul dara ci boppam, kookee la Sëñ Tuubaa doon tabax. Loolu bind la bu mag ci ñun ñëpp. Loo mën a gis ci gént gi yëf na nga xam ne yoon wi moom ñi la fi jiitoon mooy borom Darou Mouhty. Kuy dalum xel moo la war a dalum xel, moo la war a gën a dalum xel, te fii la nekkoon. Ni bokk na ci bind bi ñu mën a jëlee moom, jëlee ci moom ci wàllu jaamu Yàlla itam mooy léppam delloo gi mu koy delloo ci suñu borom tabaaraka wa taala. Mooy jëmm joo xam ne lu xew da ciy sant Yàlla. Suñ nee diw faatu na mu ne alhamdulillah, macha Allah. Buñ nee diw gane ne àdduna mu ne alhamdulillah, alhamdulillah. Mooy nitu sant Yàlla la, lépp dañ ko koy delloo ci santaat suñu borom tabaaraka wa taala, xam ne lépp itam xéewal la, yow yaa ko yëgul waaye lépp itam xéewal la. Loolu bind bu rëy la. Masalan ku ne xam na ne danaa ñëw léegi bu ko waxtu yu mayee, ku ne xam ne lim daa liggéey daa ko am ci wàllu toolam yii nii, moom gox bi yëpp daa leen ci dund te du jeex. Waaye buñ ko masaa defaral xéwal gi ba mu xéwlu ba noppi lan lay wax? Alhamdulillah alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mustahin la yajidu wa kam min waajidin la yastahi. Mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma def ma bëgg a xewlu ba pare am lu ma xew. Balaa na nit ñoo xam ne bëgg nañoo xewlu waaye amuñu luñ xewlu, am na ñoo xam ne sax am na luñ xewlu waaye dañ ko mënta jëfandikoo. Maa ngi sant Yàlla kon loolu saa yu ma sa xewlu wax ko lañ wax alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mustahin la yajidu wa kam min waajidin la yastahi. Moo tax loolu it bind la bu tooy xëpp ci ñun ñëpp. Gis nga dinaa ñëw léegi bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa jëpp ma ne mi def daboon na ko ci pas-pas bi mu amoon Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ci moo ko seereel, du waxi borom Darou Mouhty. Borom Darou Mouhty bu Sëñ Tuubaa waxutoon yi mu wax ci moom noonu dañ jàpp ne dama Yàlla jégal Pastef bi yooyu duñ ci mën a sori, dañ jàpp ne ah xëy na Pastef bi jégal daal demuwutoon na, waaye Sëñ Tuubaa moo ko seereel wax ne ko yow ayyuhal mazbuuxu bi xubbina, mooy yow bëgg ma bu doonu paaka dañ la cee faat, dañ la cee rendi, dabxu bil xubb bi xubbi Cheikh Xadim. Li mu koy seeral loolu gis nga ci biir ay waxam bayit yi mu wax ni masalan li mu way ci waa Fetto, waa Fetto yi Te muy ay taalibeem yoo xam ni sàmm si ñoo leen faat. Xam ngeen ni loolu histoire la bu ñëpp xam. Bi jëm def ci di leen ñaanal ak def leen martial, boo koy liir da ngay gis ne yu bare ngi ci yoo xam ne mënees na ko jànge ci borom Daaru Muxti. Ba ci jëkk mooy bi mu ñëwee bay ñaan, ñaan gi da ko ñaane ci barkeb kan? Bi jaahil xaatimi rusula Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ci barkeb la ñaan. Biir wax ji itam da nga ci gise jikkoy borom Daaru Muxti, mooy wax na ba jeexal tuddul ñi faat dongam yi, wala mu móolu leen, wala mu wax ñoom lu ñaaw, déedéet. Yaa rabbana jzi li ahli fettu ajmaihim anna xuyuran tafuuqu danna wal amala waghfir dunubahum wastur uyubahum warzuqhum al yumna yaa man jalla an musala wastur dafaina suuin minhum abadan dunya wa uxra bi jaahi xaatimi rusula salla wa sallama man ne simra an xasanan alayhi wal Ali ma ashaabihi alfudala. Kon jox cër Yàlla suñu borom, cër bi mu am ak gëdd gi mu am, du yàq dara ci ñeneen ñi nga war a jox cër. Noonu yi nag mas na ko jànge bu baax ci borom Daarul Muxti. Nu jàll ci beneen poñ, mooy wàllu fàggu lu lew. Loolu li mas na ko jànge ci borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti doon borom pëstéef, ndax pëstéef mi ngi yem ci tool yoo xam ni toll na ci 40 kilomètres. Tool yi toll noonu, wax dëgg Yàlla bëriwul foo koy gis. Sëriñ Paate Jeng moo wax ne 40 kilomètres yu wér la Cerno tooloo, maa ko wër, maa ko wër. Tool boobu noonu ci lañ ne li ci daa doon mbooy lu néew la, loolu la mag ñi daa wax. Fi ne nag daanaka xaaj ba xaajal bi dafay booy, ndax sama sunu classe bi duñ bay, duñ bay. Moom nag tool yu toll noonu la tolloon. Loolu man soo ko jàng ci moom mooy fàggu lu lew, xër ci jëfandikukaay ak moyen yi nga xam ne ci ngay jaare ngir am lu lew. Foofu yi la tàmbalee, mooy tool bu toll ci 40 kilomètres. Ba tey yëmutoon ci bay rek. Borom Daaru Muxti dafa siiw ci mbayam mi ak 40 kilomètres yi, waaye danaa sàmm. Fi mu ne daana yor fii ay xar, daa yor ay nag, daa yor ay ginaar, daa yor ay fas yu bari. Fas yi sax dana wut loolu ay tur. Am na fas wu mu tuddee liirub jaan, am bu mu tuddee woon imaadu, am bu tuddoon liimaan, am bu tuddoon lislaam, am bu tuddoon lixsaan, am fas wu tuddoon nooru, am bu tuddee dawaamu, am bu tudd muruwa. Yooyu ay fasam lañ. Noonu la amee woon itam nañu tudde ay mbaam itam, noonu la ko bare woon, di ko wutal ay tur itam. Ba ci baax ba tey sax da ko daa sàmm, da ko amoon fii. Ay xëti noonu la ko bare woon. Wax nañ ne kii daa xontu xëti yi, bu masaa jël saako pepp bi ba bënn ko di dem, bu wàññee ko fa mu njëkk a tàmbali du fekk aw fepp, ndax bari waayu xëti bi dañ koy lekk. Noonu la daal ba ci giléem sax amoon na ko itam, ay giléem. Kon moom ma ne baykat la woon, waaye sàmmkat la woon itam. Mbay mi itam mbay mu yéemu la, ndax ay dàgg lañ daa def dugub ji. Dàgg, gëstukat yi ko sunu classe yi xamuñu ay dàgg ak yëf. Dàgg daanaka mooy nga boole lu mat 10 sàq dañuy wax ne moom la. Sàq buñ ko doon calculer xaw na jege daanaka 20 tonnes mooy mel ne sàq. Loolu nag nga am ci ba muy 10, nga xam ne dana xaw a jege 200 tonnes ci benn dàgg. Te loolu da ko daa def ci àll bi yëpp. Gis nga sëñ Moussa wax ne boobee la bay fa fetto yetti dàgga, da nga ko daa defee ci fetto, noonu la ko defee fii Daaru Muxti ak Koso ak feneen ak feneen. Loolu lu si mën a jànge ci moom la, bind la bu rëy. Am na beneen ponk ci wàllu liggéey bu ñu war a jànge ci moom, mooy fexe ba li ngay soxla lépp nga am ko fi nga nekk. Liktifaau daati, loolu réew yépp ci lañ dox jëm te kenn mënu ko am. Borom Daaru Muxti Yàlla defoon na moom lépp lim soxla woon da ko daa am fii mu dëkk, da ko fàgg woon am ko fi. Waaye itam yëmutoon ci lépp rek yem ci moom, déedéet. Noonu la dimbalee mbooleem ñi mu dëkkal fii ci gox bi. Noonu it la daa gàddoo mbooleem la jëm ca kër Sëñ Tuubaa, wax ne moo ko gàddu woon, mboolem lañ fay jëfandikoo. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké Yàlla na ko Yàlla fayal, wax nañu ne am na ñaari leetar yu ko mas a dikkal. Mooy sëriñ bi bind ko leetar ne ko kër gi dafa aaji dund, nga indi fi dund. Loolu leetar baa ngi fi moom. Waaye am na beneen leetar it, mooy tubaab yi fi nekkoon, mooy colonialiste yi, bind ko leetar ne ko réew mi dañoo aaji dund, ñu bëgg ñii la jege nga wutal leenu nga jox leenu dund. Te ñaari yoon la am na boo xam ne prisonniers yi nekkoon Louga ñooy dem bay waaj a faatu ngir xiif, tubaab yi ñëw di sàkku ci moom luñ leen jox ñoom prisonniers yi. Wax nañ ne ba mu leen joxee lam leen di jox, tubaab yi dañoo defari këyit ñëw di ko wax ne ko niñ la ko war a fayee ëllëg. Mu ne leen man ginnaaw da ngeen di am ak a ñàkk, lebaluma leen ko, ki nga xam ne day am te du ñàkk mukk muy suñu borom, kooku laa ko lebal. Loolu yi bind la yu doy xépp yoo xam ni mës na ko jàngee ci moom. Foofu it dañ fay jeexale ci wàllu googu, mooy ni mu doon tërbiyaa njabootam ak dongaam taalibe yi nga xam ne ñoo ko doon muritu. Fas maanaam manhaj bu am solo. Cheikh Mouhamadou Bassir moom Cheikh Ibrahima Fati, Cheikh Bassir Anta Niang wax na ko ci téere bi. Dafa am jenn jëwriñ jum doon laaj nan ngeen doon tërbiyewoo ci biir kër borom Daaru Muxti. Mu xamal ko ne ko, yaakaar na sëñ Paate Sàll la, sëñ Paate xamal ko ne ko borom Daaru Muxti danoo digaloon nenu fu julli jote na ngeen bàyyi li ngeen def lépp dem julli ji ba noppi doog a ñëwaat ci liggéey bi. Fu koor jote itam na ngeen bàyyi li ngeen def, maanaam ku ci mën a boole liggéey bi ak koor gi baax na, ku ko mënta boole nag nga bàyyi liggéey bi te woor. Julli gi itam da daan daa wax ne na ngeen jàpp, bu kenn maanaam julli te jàpput. Yëgutoon ci loolu, wax ne ni borom Daaru Muxti liggéey bi ñu daa liggéey daa jox, dañ daa wax gone yi, dongo yi ñu wut ay gutt di ko yor, fu sam njàpp toje nga jàppaat. Wax na ne toolam dama jub xamutul ba ca ya ca xabaan wala am na foo xam ne ña fa nekkoon da leen waxoon ne na ngeen di doxe noonu, mooy ku ci sam njàpp toj na nga gaaw jàppaat ci biir liggéey bi, ndax lii nga xam ne dañ koy yóbbul Sëriñ Tuubaa dama bëgg mu nekk lu sell, ñi koy liggéey itam liggéey ko ci anam gu sell ak laab. Loolu passeport bu rëy la. Sëñ Paate Sall wax ne ñoom ni ñu daa def mooy guddi gi buy doog a tàmbali day jàng ay xasida, bu guddi gi soree ñu nopp lu tuuti balaa njël ñu jóg dem ca tool ya nekk fa ca liggéey ba ngoon bi ñibbisi. Bëccëg bi itam nii ma wax rek noonu lañ doon def, mooy di fonk fu julli jote ñu bàyyi li ñu doon def lépp dem julli ji. Te itam koor itam bu jotee ku ci mën a boole koor gi ak liggéey bi nga def ko, ku ko mënul nga yem ci liggéey bi. Noonu yi la borom Daaru Muxti doon doxe ci tërbiya ñooñu yi. Moo tax itam Yàlla defaloon ko barke, mooy defal ko ay xéewal yi àdduna, mu daal ci dimbale itam. Sëñ Tuubaa bind na ko lettre boo xam ne mi ngi ñëpp gis ne ko sunu mbokk mi Sidi Muhammad dimbali ko, aaji na ndimbal. Loolu mooy daana yabal ci moom ay nit ngir mu dimbali la. Bi nga xamee ne denc nañ ko itam am na naaru gannaaw Cheikh Mouhamad Abdallah Alawi bay yi mu def ci moom, gis nga fa mu ko jeexale mooy fa dafanu xayra jawaadin mu'ti bi daarihi mu'ti bi daarihi fayxaayi daari mu'ti, mooy suul nañ ab tab, suul nañ xayra jawaadin mu'ti bi daarihi fayxaayi daari mu'ti, laa xabba wakkaaful gamaami ardan tawa biha hada alhumaam al arda. Ñu jeexal foofu wax ci ne ma bu dee ci wàllu société itam, société bi bari na lu ñu mën a jàngee ci dundu borom Darou Mouhty. La ci jëkk muy jafe-jafe bi gën a rëy ci sunu société bi ak société yépp mooy mbirum takk soxna. Gone yi am na ñoo xam ne doon waxambaane bëgg am soxna mu tëleen duñu am, parce que li ñu war a def ngir am soxna loolu lañ dul am. Moo tax ñu wut yeneen i bunt di ko fa jaare ngir mën a faj seen soxla. Borom Darou Mouhty loolu da ko lijjanti woon. Mooy Cheikh Basir, Sëñ Mouhamad, Cheikh Mouhamad Basir wax na ci téeram bi fi ay Cheikh Ibrahima fi ayaamil xaalida, wax ne genn guddi daana ci fasalu fukki sëy yoo xam ne lépp moo koy gàddu. Mooy fukki ci ay njabootam ñoo xam ne war nañoo denc soxna te xëy na mëniwuñ ko noonu, mu tànn genn guddi di ko def lu mel noonu, nga xam def ko wenn yoon, ay yoon la koy def. Genn guddi mu jël ci fukki nit mayenoo leen ci ay soxna, la ci war a dem lépp mu def ko itam. Loolu xam naa ne kenn di ko def, jenn jëmm di ko def fi ne nii dana jafe, waaye dayre yii nii buñ ko doon def rek léegi lu bari saafara. Bu fekkoon dafa am ay dayre yoo xam ne dañuy xool ci dëkk bi ñi nga xam ne bëgg war nañu am soxna te amuñu luñ ca def, Ñuy.